Ami internetu Kaolack Info TV, tey nag ñu ngi fii ci Léona Niassène ci ziar annuel bi mu nekk cinquième édition bi. Ñu ñëw war a waxtaan ak jaaykat yi li xew fii nii. Kon ñu ngi doxantu ànd ak sama caméraman bu ñaawut bi daal di waxtaan ak ki jaaykat yi.
Waaw, sant bu baax, njaay maa ngi dox, sant bu baax rek, sant sëñ bi waaw. Mais nag des na tuuti, gars yi génn guñ quoi, comme bëccëg bi ak naaj bi quoi moo tax, mais ci kanam dana gën a toofeex incha allah.
Yàgg ngaa jaay si ziar bi?
Ziar bi non, ren la 2 ans.
Moom na ñaareelu yoon.
Waaw.
Mais chaque année dañuy gis sa bopp.
Waaw, damay sant bu baax, damay gis sama bopp bu baax. Kanaa di wax jaaykat yi quoi ñu bañ a xaar, lépp dana mat incha allah. Jaay mënoo ñëw rek toog client yi engagé la mu neex, mënul nekk. Faa nga toog, am na heure boo xam ne client dañuy toog dal heure pause, mais bu ñu demee benn moment boo xam ne kër gi seet na, ñëpp dañuy génn incha allah.
Waaw, ziar bi macha allah, ñoo ngi sant. Njaay mi waa fi mu toll moom client yi moom li njaayu sërica laay jaay, bu ñuy dem la ñuy doog a jënd sërica. Fi mu toll fortaatu rek moo am waaw.
D'accord, yow fan nga jógee ko ñëw fi?
Man Tiwaawan laa jógee.
Tiwaawan nga jógee ko ñëw fi.
Waa ñëw fi waa.
Ren nga fi doog a jaay si wala?
Waaw, maa ngi fi doog a jaay si ren waa.
Maam Goro, foo jógee ko nii?
Touba lañ jógee waaw.
Nga jógee ko Touba indi say marché.
Indi samay marchandise waaw, bëgg a jaay waaw.
Naka la njaay mi doxee?
Ah, ñi ngi doog a egg si nii de, instant bi moom dañu ñëw di dallu ba si kanam tuuti ñu jógee jóg pour jaay.
D'accord.
Waaw, ñun ay robe la ñuy jaay, ay maylus, ay mulant.
D'accord, mbaa ngeen koy jaayee seer?
Waaw. Ah non, cher, ñun dañuy wante rek ay 1500 1000 francs yooyu la ñuy jaay waaw. Waaw incha allah. Ah gàmmu gi ah gis ne ah non, instant bi moom xam nga client yi ngoon gi la ñuy génn fii, naaj bi dafa tàng, gars yi ci kër yi dallu toppatoo gan ñeeg ñooñu. Xam naa ci kanam tuuti client yi nañ génn. Non, man moom maa ngi fi doog a ñëw moom, maa ngi fi doog a ñëw waaw.
Fu gàmmu am nu dem fa, fu màggal xew nu dem fa, ah lu yëngu nu dem, waaye bu nu demee du nu sàcc, du nu fen, du nu njaalookat, dañuy liggéey daan sunu doole, waaye ku nu bëgg a yab boo ñëwee nu duma la dem ñibbi.
Mais mbaa nañ gis seen bopp.
Waaw, fi mu ne kay tubaarkàlla ñoo ngi sant de, ñoo ngi sant de, waaye bu doolee nu jël, ndax njaay mi kat des na, mi ngi ne beq na loola. Kon nag waxtaan leen ci, waaye nag tey bari na ndax kenn dëggaluñu ticket tey moom laaw la cet.
Yàgg ngaa ñëw fii jaay si?
Dama fi daan ñëw waaye dan may daggal ticket may fay, ah waaye ren jii dañoo ñëw ne fanax ñu ni dal leen bisimilah jàmm, noo ngi ci jàmm, noo ngi ci salaam, noo ngi ñaan wér ak wér la, di ñaan a mucc ci sëñ Sidi Lamine mu defal nu jàmm.
Ñu ngi jógee ko Ndakaaru ñëw fii waaw, di jaay si fii Kaolack.
Naka la ziar bi ak njaay bi?
Ziar bi daal waaw, alhamdulilah, ziar bi moom neex na macha allah, waaye daal njaay moom des naa neex moom, njaay moom mooy loolu. Ñu ngi xaaragum nag di dundee yaakaar ba naam balaa ñu koy wax sax balaa ziar bi jeex peut-être njaay mi demee noonu quoi.
Kon daal client yi bu baax a baax.
Tàmm nañ Non, gisaguñu client yi bu baax a baax, ñu ngi ñëw benn benn daal, waaye demagul noonu daal comme ça.
Yàgg ngaa jaay si fii?
Waaw, yàgg nañ fi ñëw jaay si Medina Baye, ñëw jaay si fii tamit Léona Niassène.
Daan na neex.
Daan na neex léeg-léeg, léeg-léeg mu naqari, mais daan na dàq ni daal comme ça. Njaay moom njëkk la daan gën a neex moom vraiment. Waaw, vraiment moom waaye. Ah, client yi ñu ñëw jënd rek, client yi moom bëgg nañu ñëw jënd benn bagage, xam nga. Ñu ngi jógee ko ba Ndakaaru jaar Touba si Poroxaan bi ci naka la sax si Kazu Rajab bi ñëw jeexal see fii quoi vraiment. Bagage yi ma waxoon des ñu ne xaaral ñu ñëw fii door ko mu jeex benn yoon.
Kon nag mbokk yi ñoo ko déggandoo, dégg nañ jaaykat yi mu ngi noonu. Kon ba beneen yoon ci beneen sujet incha allah.